Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñuy suivre ci sénégal7.com. Tey ñu ngi fii ci Chikori, ci keppaaru kii di sëriñ Maam Thierno Birahim Mbacke, borom daaru, di xaritu jeunesse bi, di xaritu waa Sénégal yëpp. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf, maa ngi lay fay, di la ziare bu baax a baax.
Sëriñ bi, ñu ngi wàcc màggal. Gannaaw suba la, mu tombeek situation bu particulière. Sëriñ Mountakha joxe ci ay ndigal. Yow ñu xam ni sa digganteeg jeunesse Sénégal yëpp, message bi ngay lancé ci jeunesse boobu nga xamante ne lii seen ndono la, ñu war ko jël, ban taxawaay lañ ci war a am?
Waaw, jërëjëf. Ginnaaw bu ñu la ziare ba noppi, ziare mbokki internautes yëpp ñi leen di topp ci Sénégal 7 ñëpp, di leen ziare, di leen balu àq aussi, di leen balu àq ci lépp loo xam ne wax la bu jubut wala loo xamante ne bi rafetlu wuñ ko rek, ñu koy jégalu, di ñaan sama borom boole ñu dimbale, defal ñu jàmm ak tawfeex. Message bi moom, ni ko sëriñ bi waxee rek, loolu la ñuy feddali, ndax ay taalibe lañu. Avant ñu koy doon, dañoo doon ay jullit. Avant ñu koy doon, dañoo doon ay doomu aadama. Sama borom sàkk ñu ci coobare boppam, wàcce ñu ci àdduna, digal ñu, tere ñu. La mu ñu digal, ñu ciy góorgóorlu suñu kem kattan. Lim ñu tere tamit, ñu ciy góorgóorlu suñu kem kattan, donte matale gi mënul nekk tamit. Kon li sëriñ bi wax day delluwaat ca fàttali ndigali suñu borom yooye, ndax Xadimu Rasul mi nga xamante ne moo liggéey liggéey bi tey ba suñu borom gërëm ko, mu liggéeyal suñu borom ngërëm loole, mu wëlbatiku ni ñun ñëpp nañu maase di ko santale boromam. Kon mënuñu lu dul defe ko ni nga xamante ni noonu la ñu ko sante, ndax ay njariñi kese la. Ndax ku liggéeyal boromam ba boromam gërëm ko, mu wëlbatiku ngërëm loolee mu delloowaat ko boromam, di ko gërëmaat, di ko santaat, ba noppi woo ci ay mbokki jullitam ni nañ ma ci jàppale ci sant sama borom. Kon loolu mënuñu lu dul jëfe ndigal li. Ni ko Sëriñ Mountakha waxee nag, mooy jiital lépp ñu teg ko ci diine nu mu gën a rafete rek, nu ko diine santaane te na mu gën a rafete ñu defee ko noonu. Loolu foofu la rek laay waxee, foofu rek la ñuy mën a waxee. Di ci soññ sama bopp, di ci soññ tamit samay mbokki taalibe, comme ni ma ko waxee woon rek, particulièrement la jeunesse, ñun ñëpp ñu farlu ci loolu, taxaw ci. Bu ko defee du jeunes yi rek, mag ñeeg ñu moo xam góor ñi, jigéen ñi, ñëpp, ñun ñëpp ñoo ci bokk yem, ndax lu baax lu baax la rek. Te képp ku fay ñëw ku ne da ngaa jëfe ndigalu sëriñ bi, waaye la cay ngëneel it te nga bëgg ko ci sa bopp, yaa ngi ko cay xaar ngir ñu mën caa jot nag. War naa yomb na, waaye mbir mën nga koy bëgg lijjanti ba jot ca, waaye noo koy jariñoo, nooy def ba mu jariñ la, loolu mooy li ëpp solo. Léegi nag, ngir mu mën ñoo jariñ, dañuy fexe ba référé wu ci ni ko sëriñ bi bëggee, mooy jàng alxuraan, jàng xasida, zikrullah, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam am yërmande, kenn ku nekk am yërmande sa diggante ak sa moroom. Tamit li nga xamante ne bi fi jamono ji toll, fi àdduna toll, mesure de sécurité sanitaire yi nga xamante ne bi moom la sëriñ bi joxe ndigal ci ñu respecté ko, ñu respecté ko. Fexe ba nga xamante ne bi kenn ku ci nekk ci ñun da ngay jàpp ne sa morom mii kat lay wérgu yaram ci moom, ginnaaw sama borom mi nga xamante ne bi moom lu am moom la. Li nga xamante ne bi ñun ay doomu aadama lañ, te buñ ko defee mën a sauver suñu bopp, mën a sauver suñu morom. Bu ko defee ñu respecté loolu, fexe ba defee ko ni ko sëriñ bi bëgg.
Benn question rek ñu jeexal. Symbolicité màggal, ci boo ñu ko doon tënkal ci ñun ñi nga xamante ne ay profane leen, xamuñu, si ñaari baat rek, lan la màggal?
Waaw, ñun ñoo koy tuddee baatu màggal ci wolof. Moo màggal mooy seet loo xamante ne bi suñ borom da ko kaweel, da ko màggal, dafay dellusiwaat, baat bi dafay dellusiwaat. Lu ñu kaweel la, loo xamante ne bi maanaam ca sabab ba dëgg ak cant la, di ko sant mu suñ borom. Kawe googu moom rek moo ko yelloo, moom rek moo ko yeeyoo. Cant gi moom rek moo ko yeeyoo. Moo tax Serigne Touba mu baax mu tedd mi nga xamante ni moom la ñu yaakaar, bi nga xamante ni bi suñ borom jox na ko liggéey bi mu koy jox, moo tax mu wëlbati ko nag ni ñun ñëpp nañu maase bis bii bu ñëwetee ñu ànd ci di ko santle Santale ko boroomam. Ñun nit ñi nag ñoo koy tuddal màggal, ndax bis boobu na ko sëriñ bi gëmee ak nam ko bëggee ak na mu bëggee nit ñi def ko, màgg na ci ñun, kawe na ci ñun kawe goo xamante ni bi ñu moo tax ñu tuddee ko màggal. Waaw, loolu mooy baatu signification bi, maanaam danay maanaam nu mu noo maanaam dayoo bi noo ko takkee rek weesu na noonu, mais lépp ak cant la. Cant nag nit mënoo sant ku la defalul dara. Sëriñ Tuubaa la ko sama borom defal ba mu di ko sant ba ci woo mbokki jullitam ñu ànd ci cant googee santale ko boromam. Kon loolu dayo ba jéggi na dayo, waaye ñun ñii mu ko sant ñu ko defit, ngëneel yi la na mu kawee ci ñun, buñ ko xamoon duñ ci tàyyi ci di ko def. Moo tax mu jaral ñu suñu bakken yi.
Mbacke Balaye, ñu ngi sant bu baax. Di la gërëm ci disponibilité bi, ci wàccu wi, ci dalal bi, ndax tabaarkàlla dalal nga ñu dal bu am solo. Ñu la ciy sant, di la gërëm, di la wax rek dernier message rek bu ñuy tëjee.
Waaw, cant leen gërëm li moom man maa ko yelloo ci def leen ko. Sant leen, gërëm leen, wax dëgg Yàlla, ndax li ngeen ma defal, li ngeen def ni dafa kawe. Da ngeen a romb fépp ñëw fekk sama fii ci digg àll bi, ma nekk fi, nekk fekk samay mbokki taalibe. Ngeen xam ni suñ borom mooy dogal ci coobare boppam, ngeen nangu ko ñëw fekk si ma fi. Kon nag mënuma lu dul sant leen, gërëm leen, sant ak gërëm ñi nga xamante ni bi aussi ñoo leen di suivre partout, Sénégal 7, ñi nga xamante ni bi ñoo koy suivre ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di sant askanu Sénégal gépp, di ñaanal nag particulièrement, wax dëgg Yàlla, lii moom sama biir xol laa koy jële, mooy suñu mbokk sénégalais yi nekk bitim réew te tey ñoom ñëpp heure bi amoon ñu amoon yéene fekke si fii Sénégal bisub Serigne Touba bi. May ñaan ci barke su Serigne Touba mi ñu yaakaar, ci barke bis bi, mboolem fu doomi Sénégal nekk ci bitim réew ak ci biirum réew, Yàlla fa nga nekk, Yàlla na fa sama borom fekk wéttali la te defal la fa jàmm ak tawfeex na nga ko bëgg ci sa biir xol, suñu borom defal la ko noonu. Lii moom wax dëgg Yàlla sama yéene bopp la ju ma am ci sama waa réew, ci fu ñu nekk ci àdduna bi. Di ñaan nag sama borom dimbale ñu lii nga xamante ni bii moo xew te xew ci jaamam ñi, muy nattu bi nga xam ne teg na ko ci àdduna bi yëpp, sama borom jëleel ñu ko fi te defal ñu fi jàmm, barke Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke. Kon moo nekkoon maam Serigne Maam Thierno Birahim Mbacke ndamal daaru, borom daaru, fii jotaay ak beneen kilifa, incha Allahu rabbi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.